Na ngeen def? Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Vidéo bi nag pour connexion la ci formation YouTube solution, jaare ko ci téléphone. Bu fekkee dama jël sa email dugal ko ci formation ba pare, da lay envoyé message bu mel nii la lay envoyé. Boo duggee ci sa boîte Gmail, da ngay gis mu envoyé le message mel nii: invitation à accéder à la chaîne formation YouTube solution. Léegi la ngay def? Da ngay cliquer li nga xam ne mooy invitation, message bi. Soo cliquer, message ubbeeku. Gis nga message bi ngay gis mu defal la. Gis nga canal bi ma invité, pour exemple vidéo bi ma tudd Pape Mor Lo motivation. Bu doon sa canal dafa tudd par exemple Dakar TV, da lay defal fii Dakar TV. Ñu pousse: vous avez été invité à accéder à la chaîne formation YouTube solution. Voilà, noonu la lay bindal. Mu defal la sa logo fii, defal la logo formation fii. Boo wàccee ci suuf tuuti, gis nga bouton acceptation invitation baa ngi nii. Léegi li ci des lu am importance fii la, mooy ci suuf mu defal la: cette invitation expire dans 30 jours. Maanaam bu ñu la envoyé invitation bi mu am 30 jours te cliquer accepté, boo cliquer waat accepté tam doo mën a am accès ci formation, il faut ñu ajouté waat la. Voilà, soo xasee cliquer nag ba am si accès ci formation bi, jeex na. Après foo amee problème accès, mën nga ñëw ci même message bi nga cliquer fii pour accéder ci formation bi. Mais nag am na yoon bu ko gën a gaaw, parce que defar nañ benn playlist boo xam ni moo gën a gaaw. Dañ leen ko partager après ci WhatsApp bi pour ñëpp mën koo am facilement. Léegi buñ cliquer fii ñu accepter formation bi, nga cliquer ci accepter l'invitation. Voilà, yóbbu nañu version ordinateur. Su fekkoon dafa ñu jéem a yóbbu nag ci application version mobile bi, beneen page lay ubbi fii. Page bi mu ubbi fii, pop-up bi ak dinañ si ñëw. Page bi mu ubbi fii, ci kaw fii day def logo YouTube Studio, bindal la fii benn bouton télécharger bu la ci suuf, mu bindal la ci accéder à studio. Su ko defee accéder à studio ngay cliquer, su ko defee dina la indi ci page bi ni ñu nekk. Mais fekkee cliquer na muy indi la ci page bi ñu nekk nag, c'est bon. Léegi pop-up bi mooy génn. Pop-up bi lan la? Ñu zoomé ko. Voilà, lu mu ñu defal: déjà accepté, maanaam invitation bi accepté nañ ko ba pare, moom la ñu indi pop-up. Voilà, lu ñuy def léegi, ñu def accéder à la chaîne. Nañ dem cliquer pour dugg ci chaîne bi, parce que chaîne bi détecté ne nekkul moo connecté. Li gën nag, sooy accepté formation bi ci sa Google, nga dugg ci sa Google avant nga connecté sa compte bi nga xamante ni moom nga utiliser ci formation bi. Compte boobu Gmail bi mu àndal, nga connecté ko ba pare soo ko ñëw def lii yépp ñu def, moo gën a pratique. Léegi ñu cliquer accepter. Voilà, dégg nga léegi formation bi ubbeeku na. Voilà, dégg nga buñ demee ci kaw ñu zoom ba pare wala may gis nga yaa ngi formation YouTube solution. Léegi nag ñu bëri bu ñu ñëwee ba dugg ci formation YouTube solution bi, ñu ñëw gauche nii, fii la ñuy amee jafe-jafe ci vidéo yi. Par exemple bu ñu ñëwee fii cliquer vidéo, voilà, gis nga vidéo yi ubbeeku na. Léegi ñu si bëri vidéo yi fii, xam nga dañ la waxoon da ngay ñëw benn bu nekk, boo cliquer nii, boo cliquer après nga ñëw fii li nga xam ne mooy logo YouTube bi ñu seef bu ndaw bi, fi ngay cliquer dina ubbee ko ci beneen page nga seetaan ko. Léegi nag pour mu gën a simple, dañ ko defal benn playlist. Boo ñëwee fii nii di nga mën a am accès ci playlist bi. Voilà, bu dee téléphone nga yor, trois boutons lay def. Waaw, bu dee dañ ko bëgg def version mu génn, ñu dem ci trois traits yi ci kaw, ñu cliquer ko. Buñ cliquer ci nga ubbeeku na. Voilà, lu muy defal mooy fii ngay ñëw, fii mu def playlist, fii ngay ñëw moo gën a pratique. Soo cliquer playlist, di nga playlist bi day ubbeeku, benn playlist kese moo fi nekk. Léegi soo ñëwee ci playlist bi nga cliquer ci kawam, gis nga ubbeeku na, mu defal la logo YouTube bi. Logo YouTube bi nag soo ci cliquer, ñu cliquer ko nga xool, gis nga playlist bi ubbeeku ci sa YouTube normal pour daw. Ce qui fait que moo gën a pratique pour nga seetaan vidéo yi. Voilà, doo am benn jafe-jafe pour seetaan vidéo yi. Lu tax mënul daw fii? Parce que connecté wu ma. Ñu bëri des fois tam comme dañuy am jafe-jafe bi. Waaw, moo tax ma defoon ko exprès connecté sama compte Galsen Tube bi, bàyyi fii, bàyyi ko. Parce que bi ma connecté maa ngi ñëw, xam dama ko war a seetaan normalement, am naa accès ci formation bi, lépp dox na normal, mais ma cliqué pour war a seetaan ci playlist bi, ci nga mu defal vidéo yi dañoo privé. Léegi lu tax? Parce que nekkul sama compte bi ma def ci formation bi laa connecté ci sama Google fii. Léegi su ko defee damay wàcc. Voilà, comme ñëw naa fii, defal na ma dafa privé, damay wàcc, c'est très simple. Su ma wàccee ma ñëw fii, ma xool ci nga beneen sama beneen compte fi connecté, te compte bi ma joxe ci formation bi laa war a connecté.
Léegi damay ñëw ma cliquer ci logo bi. Cliquer ci logo bi, nga ñëw fii nga cliquer ci compte bi nga connecté wu. Information mooy génn fii, titre bi, canal bi ak Gmail bi. Nga cliquer ko. Soo ko cliquer ma nga wàcc sa compte yi fi am yépp te nga connecté leen, dañuy ñëw. Waaw, su dee sa benn compte bi moo fi nekk, beneen bi mosoo ko connecté fii, da ngay yéeg fii ci kaw nga rek ajouter compte. Voilà, soo cliquer fii nga dugal sa email, sa mot de passe, nga connecté compte bi nga xam moom nga joxe ci formation bi. Mais comme fii compte boobu connecté nañ ko, moo nekk nii, bii lañ utiliser formation bi, moom la ñuy cliquer. Suñ ko cliquer mu connecté wu. Voilà, gis nga compte bi connecté wu na, yaa ngi gis nii ci kaw connecté wu na. Léegi lu ñuy def, dañuy demaat léegi defaat même opération, nga xool bu ñëwaatee YouTube nu muy demee. Voilà, ñu ngi waat ci playlist bi ci Google, ñu cliquer ko pour dem seetaan ko. Nga xool di nga ubbeekuwaat na ci YouTube application pour seetaan normalement. Gis nga ubbeeku na. Voilà, gis nga ubbeeku na pour ñu mën ko seetaan. Nii mooy ni nga xamante noonu ko koy ubbee. Léegi nag ñi nga xamante ni ñëpp fi ma expliqué ne passé nañ ko, maanaam accepté bay seetaan yooyu, ñoom passé nañ ko seetaan, ñi ngi commencé seetaan fa peut-être léegi-léegi ñu bëgg duggaat rek pour seetaan ak yooyu. Moo tax ma defar lien boo xamante ne lien playlist bi dama koy partage ci groupe bi. Ñi connecté wu ba pare, nga xam ni seen téléphone ñëpp connecté nañ ko normal, ku ci cliquer ci lien boobu da lay yóbbu directement ci YouTube, ubbi la vidéo yi nga seetaan ko. Du soxla te ngay def processus dem ci Gmail cliquer acceptation, wala chaque fois ngay dugg ci sa Google sans déedéet. Su fekkee sa même adresse bi nga xamante ni moom nga def ci formation bi mooy connecté toujours ci sa YouTube, léegi lien boobu kese ngay cliquer dem ci formation bi, jeex na. Waaw, moo gën a simple. Voilà, mais nag il faut mu nekk compte bi nga utiliser, mooy Gmail bi nga xam ne moom nga ma joxoon ma def ko ci formation bi. Gmail boobu moo connecté wu ci sa YouTube. Su dee beneen Gmail moo connecté wu, formation privée lay nekk ci yow, lay nekk ci yow. Voilà, gis nga fi nga gis ni nekkul benn vidéo bi rek moom, mais playlist bi moo ñëw. Vidéo bu dawoon ba jeex, beneen bi stop day dem, bu dawoon ba jeex, beneen bi stop. Loolu nan nga ko mën a xamee? Da ngay ñëw fii flèche bi, nga cliquer fii, parce que boo xool liiree fi lu ma defal playlist formation YouTube solution. Boo ñëwee fii nga cliquer ci flèche bi wala ci kaw bind bi rek. Voilà, nga boo cliquer gis nga vidéo yaa ngi ci suuf. Voilà, bii mooy daw, bii ci kaw nii moom moo nekk nii di daw. Su dawee ba jeex, bii automatique da siy topp, bii automatique. Waaw, parce que playlist noonu la, vidéo bu daw bu stop, beneen bi stop. Léegi nag vidéo yi ni ñu toppantee nii ci playlist bi mooy ni nga xam ne noonu laa bëgg nit ñi seetaanee ko, noonu laa ko dugalee ci playlist bi. Muy vidéo bi lay expliquer formation bi tuuti ni nga ko war a seetaane. Beneen bi si topp di nga présentation téléchargement TikTok vidéo yooyu, di nga beneen bi di nga modification vidéo TikTok yi, modification TikTok 2, modification TikTok 3, ainsi de suite, ainsi de suite, ba ngay dem ba muy jeex nga ñëw ci bonus yi. Gis nga, nga ñëw ci bonus 1, 2, 3, 4 ba 5. Waaw, gis nga ni mu toppanteel topp am. Su may defee bonus 6 day ñëw tege ci suuf, du yéegati ci kaw. Voilà, noonu mooy ni nga xamante ne moo gën. Voilà, jeex na, lu simple la. Léegi nag lien boobu ñu testé ji ko, comme compte suñu compte bi connecté na, ñu di génn fii formation bi. Di nga ñoo ngi xam nga YouTube normal, nga bu ñu cliquer logo bi ñoo ngi YouTube normal. Voilà, léegi lu ñuy def, dem wan la ci WhatsApp. Waaw, léegi nii ñoo ngi nii WhatsApp, lien bi moo ngi nii, lien playlist baa ngi nii. Waaw, mooy même lien bi nga ne partagé naa ko ci formation YouTube solution bi. Léegi pour test ko fii xool ba xam mi ngi dox, dama ko partagé ci benn WhatsApp bi ma ko partagé par nag. Léegi lien bi laay ñëw cliquer pour xool. Comme ni nga koy gisee ni ci biir WhatsApp groupe WhatsApp bi, même chose la rek, da ngay ñëw rek nga cliquer ko. Soo ko cliquer automatiquement da lay rediriger ci sa YouTube, ci sa téléphone, ubbil la. Gis nga formation bi. Voilà, jeex na, nii lay ubbee ko. Playlist formation bi lay def. Gis nga moom kese mooy feeñ. Léegi boo ñëwee play yi nga def fii, play yëpp ñooy daw, auto play lay def. Su dee dafa am vidéo boo xam ne moom ci boppam nga bëgg seetaan, nga wàcc ko vidéo boobu. Comme yow seetaanoon nga yëpp am loo bëgg fàttali ko rek ci benn vidéo boo xam ni précise la, nga ñëw ci vidéo boobu nga cliquer. Su dee nag formation bi yëpp nga bëgg seetaanaat, nga ñëw fii nga cliquer auto play, yëpp dina daw. Voilà, nii mooy ni nga xamante ni le noonu mooy ni ñu siy connecté wu si téléphone bu simple. Lien playlist bi, comme ni wax, képp ko xas nga connecté wu benn yoon te sa compte YouTube bi, sa email bi nga xam ne moom ngay tuloon si formation moo ci connecté wu en permanence, lien bi si groupe WhatsApp bi ci formation YouTube solution bi kase ngay cliquer mu indi la fi ubbeeku. Soxlatul ngay def ay étape par étape, après solo moo gën a simple. Kon vidéo bi loolu la woon rek pour wan leen indi ay tuuti kii éclaircissement ci connexion par téléphone bi ci li nga xam ne mooy formation YouTube solution. Jërë ngeen jëf.
Su fekkee abonné ko nag, maa ngi lay demander nga abonné gratuitement. Abonnement bi amul fay te di nga soutenir canal bi bu baax a baax.
Loolu mooy lan? Mooy bouton bii soo gisee mu rouge rek mooy tekki ne abonné go. Lan ngay def? Nga ñëw cliquer ko. Soo ko cliquer, abonné nga ci canal bi. Mais mu des, su dee da nga bëgg vidéo yi ñuy dugal YouTube di la ko envoyé nga koy yëg, même bu fekkee nekkoo da nga nekk ci canal bi nga yëg ko, da ngay ñëw cloche bi nga cliquer ko. Soo ko cliquer, bii ci kaw def tout, muy toutes les notifications, moom ngay activer, nga cliquer ko. Jeex na, abonné nga ci canal bi, activer nga notification yi. Bépp vidéo bu ñu dugalati, YouTube dina la envoyé notification, nga yëg ni dugal nañ vidéo bu bees. Kon ñu ngi lay sant ci jàpp bi nga jàpp ci canal bi. Jërëjëf.